Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Chérif, dañ koy dooree ak L'Observateur.
L'Observateur ak mbiram xaalis ak accusation yi ni ñu koy déggee fii ci Sénégal ci géopolitique bi, ay affaires yoo xamante ni daanaka mujjuta leer. Li koy nag mooy mbiram Moussa Diop. Ci Moussa Diop sax la ñu commencé, ligne de défense am fële ca sûreté urbaine ak mbiram jamaa yi. Moo tax L'Observateur indi fi liñ fiy tudd rek ci géopolitique bi, mbiram 94 milliards yi Mamour Diallo ak Sonko, gis nga ko, daanaka leerut. Hadjibou Soumaré mi ne woon Macky Sall dafa may kii di Marine Le Pen 12 millions d'euros, moom it gis nga ko, dara mujj leer. Ablaye Sow it accusation yi nga xamante ni defoon nañu ko ci mbiram 100 millions, loolu it ak ay terrain ba ci feeru Falémé bi daal mi ngi noonu. Kon Sénégal mbiram xaalis dañ ko fi tudd bari na ci géopolitique bi te leerut, défaut ak respect li nga xamante ni mooy règle du jeu, délation yi, maanaam weerante bi ba ci dénigration, ba ci dénigrement, loolu lépp kon journal bi daal dina ci ñëwaat. Ñëw également ci affaire Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias mi nga xamante ni 22 décembre kon moom Barthélémy Dias dana teew fële ca Cour suprême ginnaaw pourvoi en cassation ba mu defoon. Moom député maire bi, est-ce que nekkul en danger ndomba tànk gi, ndax bu ko ca ay daan fekk la ko ci mën a fekk? Beneen élection boo xamante ni am na fi bët ki dem muy syndicat yi, dafa mel ni kon CNTS, UNSAS, CSA ba ci FGTS B ak it CNTS FC, ñoom daal ñoo nekk ci bopp classement bi. Yenn cas bi ñëw na également ci drame de l'immigration clandestine ak famille yi nga xamante ni daanaka daal li gën a am solo ci njaboot gi yu ni mel daal moom la ñuy dund fële ca Ndar. Ba tax na kon yenn cas bi def ci taxaw seetlu, séq na waxtaan ak Adama Paris. Lan moo tax défilé yu mag gisatuñ ko fii ci Sénégal, moom mi organisé Dakar Fashion Week? Et puis Fonds monétaire international 166 milliards yu mu jox Sénégal. Nampalys Mendy moom it gis nga ko ak teewaayam ci équipe nationale ak yu ni mel, mi ngi ci ak blessure beeg yooyu.
Ñu dem ci enquête ak Bart.
Épilogue d'une tragédie, ñëw ci affaire Ndiaga Diouf. Moom nag gis nga ko, daanaka 12 at a ngi nii ba mbir mi amee ba léegi, ndax bisab 22 décembre la tombé woon nag. 22 décembre ñu ko nar a attewaat. Ba tax na fauteuil maire bu Ndakaaru, est-ce que du lu menacé en cas de condamnation mu Barthélémy Dias? Yéen kaay bi daal di ñëwaat.
Aywa, Le Quotidien ak président Macky Sall.
Waat seq waxtaan ak ki fi jiite woon armée bi muy général Mansour Seck. Moom décoré na président Macky Sall ndax lim jël dogal daan ne rek ay indemnité dina ko jox militaires yi nga xamante ne noonu am gaañu gaañu ci théâtre d'opération yi. Loolu nag moom jàpp na geste loo xam ne conséquence bi dina gën a mën a moral troupe bi daal gën ko def, rawatina les forces de défense et de sécurité, buñ sukkandikoo kon ci ancien CEMGA boobu di général Mansour Seck. Et puis tamit gis nga ko rek Vélingara, commercialisation gerte gi, yéen kaay bi def na ci taxaw seetloo.
Aywa, Le Soleil ak président Macky Sall.
Moom Macky Sall moom dem moo nga woon fële nga xamante ni kon moom mooy rek OMC, mooy Organisation mondiale jëm ci wàllu commerce. Dëgg yi nga xamante ni kon moom njiitu réewu Sénégal wax na ko, dictat beeg puissance yeeg jëm ci commerce mondial beeg, gis nga ko, loolu daal bëgg na mu daal di coppite. Moom Macky Sall, discours ba ak ni ak soxna si nga xamante ni gis nga ko, doomu Nigéria bi jiite OMC, ñi nga ànd ñoom di doxantu ca mbedd ya. Et puis Casa Sport mi ngi ci ay jafe-jafe. Lii nag jëm ci fond marin bi rek, gis nga ko, insalubrité beeg saleté bi nga xamante ni mi ngi ci géej gi, menace bi ci wàllu géej googu la yéen kaay bi daal di wax.
Aywa, Libération.
Lii nag ma ngi xewoon ca Touba, muy ñoo xamante dañ leen arrêté ginnaaw bi ñu faatee benn gérant station. Ca waaw, gis nga ko rek, muy deux pompistes yoo xamante ni ñu ngi leen placé en garde à vue. Premier élément de l'enquête kon gis nga ko rek ñëw na kon ci affaire u Bara Cissé boobu. Yerga si moom démb dafa jàppoon ni 9 mois après bi ñu ko yóbbu fële nga xamante ci kaso ba danañ ko libéré, wante dafa mel ne beneen mandat de dépôt lan teg ci kaw moom mi nga xamante ni gis nga ko, moom lan ne woon moo fi posone yu ni mel ak affaire Sonko ba mu doon wuy ji ci mbiram Mame Mbaye Niang. Et puis la balle est dans le camp de parquet jëm kon ci li nga xamante ni mooy maître Moussa Diop mi nar a présenté procureur tey.
Aywa Chérif, il est 7h02, ñu ngi ci sixième, mu gaaw. Aywa laata.
Waaw, sixième bi daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy après révélation maître Moussa Diop yi jëm kon ci xaalis bi ñu wax ci mbiram jamaa yi. Est-ce que lii du ne France daal di xëdeen, ndax yàgg nañ ko dégg fii ci Sénégal, mbiram Covid baa ngi fi ba léegi daal di wut leer, 45 milliards ci mbiram armes yi. Liste bi gudd na buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Aywa, ñu wax ci Walf Quotidien.
Walf yaa ngi ëbbali rek. Xanaa nelawoo.
Dama sonn.
Daal di ñëwaat ci li nga xamante ni kon mooy Walfadjri, Petrotim, Jama, Pologne. Ah, mel ni rek Aly Ngouille Ndiaye moom it affaire yi, est-ce que du néew ba ci yàq li nga xamante ni kon moom mooy candidature am, ay affaires yoo xam ne ñu ngi ko ciy tudd, moom mi di maire bu Linguère nekk candidat ci élection présidentielle.
Aywa, Les Échos.
Daal di ñëwaat ci mbiram Jama yeeg maître Moussa Diop. Kon gis nga ko rek dans les procureur tey jii kon moom lañ nar a présenté parquet bi. Aly Ngouille Ndiaye confirmé na plainte am. Kii di docteur Ousmane Cissé également démb auditionné nañ ko. Sûreté urbaine ñi ngi mën a li nga xamante ni mooy enquête bi. Fatick, Conseil constitutionnel bi nga xamante tamit gis nga ko, les membres commission bi daal di Lañ leen di tànn ngir rek ci wàllu parrainage bi ñu daan leen di xam.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Barthélémy Dias face au feu, moom nag ñëw na ci li nga xamante ni mooy bu dee kase na décision bi, il sera, gis nga ko rek, révoqué de ses fonctions de maire ak député en 2022. Am na loo xamante ni moom waxoon na ko ci ay kàddu, moom nee na dina des ci Assemblée nationale.
Aywa, L'As.
Waaw, L'As moom daal di ñëwaat ci soxna si nga xamante ni gis nga ko rek, moom mi ngi tudd Marie Diagne Sène. Moom ab gendarme la, daal di admis woon fa li nga xamante ni kon moom moo ci ENA ba def diplomatie, ñu arrêté ko. Gis nga ko, de l'électricité en l'air la déen kaay bi daal di wax.
Aywa, Vox Pop.
Daal di ñëw ci élection de représentativité syndicale yi nga xamante ni mooy juróomi centrale yi, muy CNTS, CNTS FC, UNSAS, FGTSB ba ci CSA. Kon ñoom ñoo jiitu kaay bi. Macky Sall mi ngi def procès commerce illégal.
Source A.
La Aly Ngouille Ndiaye wax, enquêteurs yi ci daal di xëy. Moom daal ci tënk nee na maître Moussa Diop bu nangoon dafa jum mu rocc ci plainte bi. Ca jamono jooju gis nga ko moom Barthélémy Dias dana wuy ji ci yoon. Issa Sall mi ngi jàngat accusation candidat yeeg ki mbir ya.
Le Témoin.
Le Témoin daal di ñëwaat rek ci ñetti candidats yi, ndax ñoom ñoo nar a nekk sax, gis nga ko, adversaire kii di Amadou Ba ngir daaneel ko, ndax lii amoon na ci Sénégal ca jamonoy Parti socialiste ba Djibo Ka ak Moustapha Niasse génnee, Parti socialiste dafa gaañu, PDS dafa daanu. PDS aussi bi Macky Sall génnee ak Idrissa Seck daanaka moo tax ñu ñàkk nguur gi. Ñett ñi aussi seen ak génn, est-ce que du tax Macky Sall ak ñi mu ànd ak ñàkk nguur gi?
Aywa, Sud Quotidien.
Daal di ñëwaat ci audience spéciale Cour suprême jëm ci affaire u Ndiaga Diouf le 22 décembre bi. Verdict aussi également ci mbiram réintégration Ousmane Sonko. Sonko baat gis nga ko retiennent leur souffle, ku ci nekk daal yaa ngi déglu daam justice ci lan la war a jël ci dogal soxal la.
Aywa, Record.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy Europa League. Marseille nag dana dem fa li nga xamante ni kon mooy ci Angleterre. Brighton nan war a dajeek Ismaïla Sarr ak ki nga xamante mooy Iliman Ndiaye, finir en beauté, loolu daal moom mooy seen yaakaar buñ sukkandikoo ci journal bi.
Aywa, Stade.
Ñoo nekk ci xëtu yéenekaay muy ñaari doomu Sénégal yi ba ci sax gis nga ko sëñ Sima mi, seule la victoire arrange kon Sima ak ñi nga xamante ni kon moom mooy Rangers yi fële nga xamante ni mooy ca Écosse. Ca jamono jooju l'OM ak les Lions kon à l'assaut de Brighton, muy loo xamante ni également ñi ngi koy xaar. Li également tamit muy supporter Pikine yi dañ leen tere ñu déplacé dem fële nga xamante ni mooy ca stade Iba Mar Diop, ndax Jaraaf Pikine saa yu daje nag fitna am fa, ndax waa Médina moom dañuy yee fitna.
Aywa, sunu làmb.
Waaw, daal di ñëwaat ci li nga xamante ni mooy sunu làmb nga noonu, ñoom daf mel ni genre rétro lañ daal di def. Pape Demba Diop sur le choc, ah, Zarko favori devant Diène Kaïré 60 %. Ah Fati, lii moom.
Bari na, mënoo ko tënk.
Voilà, ñoom daf mel ni dañoo changé seen.
À préciser que Chérif fait du sarcasme.
Waaw, bon, sama gars yi tey dañoo changé seen une bi quoi.
Seen une. Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, donc bëri na ay information sunu làmb.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon yéenekaay ak la ñu xëyee pàcc bu njëkk bi, El Hadj Malick Thiandoum ak ci commenté bi dañu koy dem ci wàllum yoon, muy ñaari ponk. Bu njëkk bi mooy Barthélémy Dias mi ñu war a jàkkaarloo ak atekat bi 22 ci weeru décembre, muy coïncider ak bés bi Ndiaga Diouf faatu woon 12 ans après ñu.